La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
Yow mi di dundal faydu baaru leen ma way baay Sénégal ba Makka ñëpp a ngi Allah ba.
Lëndëm ci kaw lëndëm taru soo xaw naa ñooy dee ci neen yaa ñu xaddan yaa ñu xadde Sidi Barhama.
Soo ko xamul na koy jaamoo, jéemal a gëstu nim la taamoo. Xajul ci asamaan, xajul ci kaw suuf, sa melo moo ko ràngoo. Foo mën a nekk moom nga sàngoo, moo ngi ci yow xanaa nandoo. Moo sàkk aadama ci melo raxmaan, nga xam ko te jàngoo. Amal ko ci leeram mi dox ci jëmmi yonen Muhammadu rasulillahi di yonen. Ndolleen te feeñ na ci Seexu Tijaan, junjun na faydu bu yàgg ci Baay Ñas.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Lëndëm ci kaw lëndëm taru soo xaw naa ñooy dee ci neen yaa ñu xaddan yaa ñu xadde Sidi Barhama.
Alfu salaati ma salaami ala alhabibi sayyid alqiyani hamdan li rabbi qala liqaa'i afara hazi min zilwani.
Man gisaguma ku la gën a bëgg Baay, gisaguma ku la gën a bëgg Baay Ñas, gisaguma ku la gën a bëgg Baay, yaa ndey mu Baay, ku la gën a bëgg Baay Ñas.
Lu ñu mën a doon, lu ñu mën a am, fu ñu mën a ne, jërëjëf Baay. Lu ñu mën a doon, lu ñu mën a am, ak fu ñu mën a ne, jërëjëf Baay. Awalu Baay la, aaxiru Baay la, zahir bi Baay la, baatin bi Baay la.
La ilaha illallah, Allah Allah ba ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah ba ilaha illallah. Ko xamme baay Maam Ibra Faal, sëriñu baayoo baay baay Matar la, sëriñu yaa ndey Ibra Faal la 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 baay la ilaha illallah.